Joxuloo ko dara lu mu lekk. Soo ñun balaa corona dañu rey, xiif moo ñoo rey.
Nguur bi su nekkee ne 500,000, 500 million, Gambie ñaata population bi, ñun ñaata lañ?
Two point or one point?
Ok, two point boobu noonu su nekkee dañ ko war a séddale si nit ñi, ku nekk ñaata la war a am?
Million su bëri soosu noonu, nañ ko xaaj, jox xel benn half ñu téyegum, ñu jël beneen half bi yóbbu ko ci community bi ñu téyegum.
Ko silaŋ, niŋ a tara ko bulu kuraŋolu sotota, aniŋ booroolu, saayiŋ pentaŋolu fanaŋ de ɲanta hakkiloo fayi la wolu fanaŋ kaŋ ne.
I ye a fo ko ŋa taa sii suwo kono. Mansa la miliyoŋo be maaboriŋ a buloo kono. Mansa niŋ a la kuwolu bee be kuwo bee ke la jee to. Hani ɲinnu miŋ faŋ ka naa fo ntolu ye ko ŋa taa sii suwo kono. Fo itolu maŋ tara mansa dookuwolu la? Niŋ karoo faata i maŋ tara ka i joo.
Xaalis boobu dañ ko war a xaaj. Ñu jël xaaj bi dugal ko si wérgu yaram bi, ñaareel xaaj bi dugal ko si askan bi.
Have your say.
I am here to talk about the COVID-19 or the coronavirus that has already entered the Gambia. As you are already aware, the Gambia is not the most of endowed nations. All that we can do is to prevent and protect ourselves in these trying times and stick to the guides given by the government and WHO. We need to wash our hands as much as possible, avoid shake hands, and keep a distance or make sure that we are observing social distancing. As much as possible, avoid crowds and use mask if necessary. We need to ventilate our houses whenever we are in. In this way, we can protect ourselves and those around us. COVID-19 is real and it's here. All that we can do is to protect ourselves and those around us and keep ourselves safe.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fii ci Africa TV. Ñu amaat mbégte dellu ci tey ci suba sile, comme niñ koy àndee di yéen saa su ne. Xam ngeen ne bu waxtu bi jotee rek ñu ñëw indi leen li nga xamante ne mooy waxtaan yu am solo ci li nga xamante ne mooy ci xew-xew jamono. Su ko defee ñu nuyu leen, ziyaar leen bu baax a baax, ji leen ñaanal jàmm fi ngeen munta nekk ci àdduna si. Xam nañ ne yëf yi métti na ci tolluwaay bi. Xam ngeen ne coronavirus ay mbiram ci àdduna si yëpp fu mu nekk nii moom, macha Allah, waaye ñu sant Yàlla bu baax a baax. Fii ci réew mi moom, yëf yaa ngi law ndànka-ndànka, waaye taxu koo bari noonu. Waaye ñu bañ a bàyyandi ko rek gannaaw bi nga xamante ne moom situation bi dafa xal naa stable tuuti. Noonu lay def dalal sumay naataangoo ñi may àndal ci programme bi, Soxna Julde Ndiaye Souare, di suma collègue, ak tamit Modou Mohamed Niang. Nuyu leen bu baax a baax, wax leen naka suba si, bàyyi leen ñu ziar ak tamit nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñoo ànd ak ñun. Démb moom dañ bàyyee bagage yi soxna yi ñu doxal, te gis nga démb programme bi, macha Allah, Julde ak soxna Mariam, ñu def lu am solo. Julde, naka suba si?
Jàmm rek, Amadou, jërëjëf. Nuyu naa la, nuyu naa suma xarit bi Modou Niang, nuyu viewers yi tamit ñoo xam ne ñoo ñu nekk di seetaan fii si Good Morning Africa programme bi. Saa su ne rek ñu ngi àndaa ñu rek di leen dalal fii si beneen édition yi Good Morning Africa.
Waaw, jërëjëf, am na solo, Modou Niang.
Waaw, jërëjëf Amadou, nuyu naa la, nuyu Ajaratu Julde Njaay Suwaare, suma xarit la, waaye si dee si Toomaay jëkkër bi tam suma jabar la.
Sa xarit la.
Maa ngi ko nuyu bu baax a baax, di am mbégte yow tam di la nuyu, comme noo ko waxee démb, gars yi doxal ne nice. Di la nuyu, waaye dafa am benn waay boo wax ne daal corona bi ñu bàyyi wax corona, ñu wax korota, because na in Mandinka is ñëwal. So léegi mu ne ñu change ko rek, ñu wax korota. Su ko defee dina dem, waaye ñu bàyyi corona bi daal. Léegi buñ ko wooyeeti, neen start wax korota.
Parce que warut a ñëw.
Warut a ñëw. Léegi na ñëpp door korota. Ñu bàyyi corona bi.
Waaw, buñ daa duñ jaxase tubaab yi bon bu boobaa.
Waaw, su des na si ñoom, waaye ñun si Gambie korota la léegi, na dem. Corona bi na dem.
Waaw.
No corona, no, it's korota.
Korota daal.
Ay taa.
Waaw, ay taale sax de, loolu lañ bëgg a jamono ji. Jërëjëf, loolu am na solo. Su ko defee mbokk yi, gannaaw buñ leen nuyoo, dalalaat leen beneen yoon ci programme bi. Tey si suñuy ponki waxtaan, nañ waxtaan li nga xamante ne mooy lu am solo. Bokk na ci vice président niki démba dafa doon jàkkaarloo ak taskati xibaar yi, dal di yeggee waa réew mi tolluwaay li nga xamante ne mooy ndimbal bu war Yegg ci askan gi ci li nga xamante ne mooy nguur gi jëloon nañ ko. Xam ngeen ne coow maalo ak diwlin ak suukar bari woon na ci réew mi. Démb nag la doon waxtaan ci loolu, yan jéego lañ defagum ak yëf yi fan la toll. Su ko defee nañ ci dellusiwaat ci suñuy waxtaan léegi léegi, incha Allah. Leneen luñ cee toftal ci waxtaan bi mooy affaire li nga xamante ne mooy justice, ndax Gambia ak Myanmar, xam ngeen ne demoon nañ ci International Court of Justice, am na mu doxe woon ba Gambia am ci ndam bu rëy. Ñu waroon ku ne nag am na li nga xamante ne loolu moo waroon sa diggante ak court gi. Waaye Gambia ñaanoon ñu dal di toxal date bi ba ci kanam. Minister of Justice moom Aboubacar Tambadou jot na si waxtaan ak EyeAfrica. Loolu tamit nañ leen ko digtal ci kanam, ñu boole ko yi leneen ci suñuy waxtaan tey ci Good Morning Africa. Xibaar ci kanam dana ci ñëw. Newspaper review, incha Allah, ak Julde Ndiaye Souare na ko indi ci kanam tuuti tey ci programme bi. Jàpp leen ponk yaa ngi noonu, ci kanam tuuti ñu gën koo yaatal. Well, viewers, once again, welcome to the program. Wherever you might be watching, it's good to be here again. It's another edition. That is, of course, the Thursday edition, the 28th of May, 2020, of Good Morning Africa. So we kickstart this morning's edition with matters of COVID-19 food distribution, because the chairperson of the Cabinet COVID-19 subcommittee has said that the search for the long-term solution to food insecurity needs a predictable increase in funding to develop sustainable food systems. Speaking during a press conference on the government food aid distribution on Wednesday, Dr. Isatou Touray said if the current situation, if left unchecked, it could further deepen the existing poverty. Well, the vice president noted that the food distribution exercise in different parts of the country is on the final touches.
In times of uncertainties and emergencies, welfare states provide social assistance to its people through various means. The bailout strategies, although temporary in most cases, introduced to tackle the most pressing needs of the population. The Gambia government and partners in this regard have been seen the COVID social response as a national priority at this material time when there is a global economic crisis threatening the livelihoods of the global population. This current situation, if left unchecked, could further deepen the already poverty and food insecurity situation of the country. To find closer term solutions to our food insecurity, we need predictable increases in funding to develop sustainable food systems that can withstand shocks such as an economic crisis or disease pandemics that cause economic paralysis. The government of the Gambia is therefore determined to ensure a coordinated approach to food security issues, in particular at all levels.
Well, more than $700 million worth of food aid was launched by the Gambia government to respond to the hunger crisis predicted due to the COVID-19 outbreak. And of course, we'll bring you more details of that, of, you know, President's clarification or discussion, whatever, with the press yesterday in our subsequent news bulletins. Well, mu ngi noonu, Vice President bi démb wax naa ko léegi nii, mu ngi doon waxtaan ak taskati xibaar yi. Ñoom Julde démb def nañ ci liggéey bu am solo ci ndaje boobu démb foofu ci Banjul, mu indi leeral, tamit gindi askan wi ci li nga xamante ne mooy ci jéego yu nguur gi jëlaagu. Moom mu jiite nag comité boobu, président bi dénk ko ko ak yeneen ministre, pour ñu saytu doxalin bi ba tamit fexe ndimbal bi mu yegg ci ñi nga xamante ne mooy ci ñi ko yelloo, waaye tamit mu fexe li nga xamante ne mooy lu jaar yoon. Ci loolu nee na daal yëf yi daanaka yëpp sotti na te ñu ngi ci final stages yi, daanaka daal, you know, liggéey bi daal pare na. Waaye nag lu ci comments yi ñu ci dégg depuis démb ak léegi, wala ñu ne ñu ci wax, muy maalo bi li ci gën a bari ba léegi seddoo bi dafa xala yeex, ñu bari jotagul seen maalo, maalo yu bari ñu ngi ko denc ci open places yi ak yu mel noonu. Waaye nag moom jëm démb nee na yëf yi daal daanaka mu ngi ci cappaandaw gi pour ñu jeexal liggéey bi.
Modou, ma ñëw ndax nga ñëw?
Ah, Amadou mooy séddaale de.
Non.
Man maa njëkk a ñëw tey.
Kon ñëwal.
Press conference bi yesterday was very, very interesting for the fact ne press conference bi was meant for the vice president and her team pour ñu update the Gambian people as to how far has the distribution gone, ñaata households ñoo benefit so far In the country, and also some of the challenges raised. And interestingly, most of the questions buñ raised démba by the media, the vice president was just beating around the bush. She was not specific in her answers, and she did not even answer most of the questions raised. Like, press ba question num ko laajte moo nekk ne whether the government think of any extension of the food aid distribution since the state of emergency is now extended.
Extended, yeah.
But that wasn't answered. How the Banjul issue also, you know, they brought a lot of issues yoo xam ne, you know, it's out of the topic. You know, people weren't able to, at some point, people are confused as to, you know, what is what, because things are not clear. Ñaata nit ñoo receive so far? 84% of the community wax na ne only the urban area moo nekk 84, the rural area is 100%. But how many communities of those rural areas received this? That was not also clear.
Kon mun nañoo wax BP moom yéen a laajte def ko xala daw.
Daw na ko te surprisingly, she was just telling people not to politicize this, but it was more of politics because she was more of praising in President Barrow and the development he has done, his government and all that. And also he took to the media, like calling on the media personnel to be responsible in their reporting, saying that comme lu bari dafa am misrepresentation of facts. So lii mu nekk loo xam ne dafa lii am solo trop. Comme suñu report bi léegi nii, just to go back to our report, what she was calling for, she was actually calling for more funding for sustainable development and during this COVID-19. But then the question that we should ask ourselves, yesterday press conference bi, the first food distribution, which is over 700 million dalasis, you know, food aid for Gambians. But yet still questions yu bari nit ñi was on the mind of the people. But yesterday nit ñi were hoping ne, you know, all those questions would have been answered. Nit ñi ñu xam, you know, and all these things that all the allegations that are happening, especially in the city of Banjul, foo xam ne like, you know, only 50% ñoo am, 50% amuñ. So, you know, all these things yu nekk loo xam ne ñu bari, man daal, dégguma ku ma wax ne gis naa, am naa rice bi. So many people also are saying the same thing. They just saw it in the bantabas, comme nuñ ko waxee si report bi, open places and all that. But comme ku la wax ne, ok, man jot naa si rice bi or ndimbal bi, you know, is very few. So all these things moo xam ne, like, you're asking for more funding, and at the same time, the funds that have already been disposed pour COVID-19 to support Gambians, those ones are not even clear. So lii daal, I think, problem la.
Problem Mu ngi noonu.
la. Problem la. There is need for more transparency on the side of the government because this is taxpayers' money.
Exactly. Te démb foofu lañ doon xaar vice président bi pour mu leeral yenn ci, you know, yenn ci ay mbir yi nga xamante ne ñi yaa ngi ko laam-laame ci dëkk bi, te journaliste yi laaj nañ ko, waaye comme noo ko waxee, moom daal dafa mel ni am na li mu bëggoon a wax, te loolu la wax démba. Mon ñan yow naka nga déggee xibaar bi? Julde wax na ko ba léegi mu ngi woote wàllu nde koppar soxla nañ ko pour ñu mun a xeex jàngoro bi, mbas bi, ñun ñëpp xam nañ loolu. Waaye nag, ñu bari tamit jàpp li taxoon xëy na ñu woote ndaje bi jàkkaarloo ak presse bi pour mu indi leeral loolu, leeral bi daanaka xaloon naa des ci moom vice président. Naka nga déggee, wala bi nga doon toppa waxtaan bi démba, lan mooy si sa jàngat?
Waaw, man bokk na si mooy ne moom da nga koo laaj guy gi mu ne la daxaar gi, loolu nekk na fa démba. Because da ngay laajte question, moom mu ñëw jàll ko, nekk si yeneen, jàll foofu di wax, di wax comme nu ko Julde waxee, di gën a rafetal président Barrow liggéeyam, 100% la def si lii, si lii def si lii. Wante am na sax benn ku fa laajte, déggoon neen ñu xam ne jalgati neen si maalo bi, fan la loolu mujj? Answer boobu kenn amu ko si biir lifin bi, te loolu dafa waroon a leer. Because maalo bu nga xam ne askan bi ñoo ko moom, ñu gis ay service dem sa jëloon si li newspaper yi binda, dem noonu si ba si 20 something something bags, waaye loolu kenn gisuma answer fuñ ko wax. So loolu nekk na lu doy waar. Comme ni ñu ko waxee, séddale dafa jafe, waaye ba léegi gis nañ ne maalo bi xëy na àgg na si place yu mu war a àgga, waaye ñu ko war a jot ba léegi jotaguñ ko. Because ba léegi am na dépôt yi nga xam ne soo fa demee maalo bi mu ngi fa. Séddale nag du jafe la. Séddale bi la, depuis day one ñi ngay wax ne séddale bi na si gars yi teg seen bët, teg si seen xalaat, because séddale bi mun naa ñàkk a fair, because lii ñëwut pour ku ma farle. Te right now ñi ngay wax ne politique nekku si, waaye gis nga politicien mbuba bu mu sol rek politique leen ko cuubee, mënut a ñàkk a nekk. Waaye pour ñu bàyyi ko si xel, même dëkk bu ñuy dendal sax, ñi ngay wax ne sax Daanaka campagne na si ba pare.
Waaw, xëy na sax ñu bari Waaw, dogguma la sax, waaye ñu ngi doon wax ne comme jiital nañ NDMA, mooy National Disaster Management Agency bi, xëy na loolu daf doon wàññi yëfi politique ci mbir mi, ndax ñoom seen taxawaay ci yu mel ni affaire disaster def si am solo.
Te itam ñu ñëw si jamono ñu nga xam ne
Te ñoom ñi nga xamante ne am nañ seen statistics yi, war cee liggéey, waroon naa tax liggéey bi gën a mun a yomba ci seddale bi, ci xam ñi ko yelloo ak ñan ñoo ci war a benefit ak ñeneen ñi nga xamante ne dañu war a, because ñu ne 80, is it 84%?
84%.
Ñoo ci war a benefit. Waaye tey boo seetee buñ dooree process ba léegi, Gambia ak réew buñ mel ba léegi ñu ngi laa wax ne maalo bu gën a bari nit ñi jotaguñ ci. Loolu dafa mel ni problème mu ngi ci.
Problème bi tam mooy ne dafa am liggéey yu bëri, comme alkaalo si ak chief yi ak area council si, governor si dañ ko defut. Parce que normally lii amul dafa yomba. Kenn ku nekk chief bi ñi yelloon ndimbal si goxam xam na ko, alkaali bi di same time si dëkkam xam na ko, governor bi si dëkkam moom itam xam na ko. Bon, dafa mel ni ñii duñ doon def seen liggéey, because problème la pour ñu am loolu. Su nekkee ne loolu da joxuloo ko ñooñu yelloon ko, kon yow am na leneen loo si nas. Te nag dafa tombé time politique, tombé itam nguur gi tam am parti bu juddu, foog ñu sóoraale si loolu. Politique mënu see ñàkk. Moom même vice président bi su ko dawee sax na politique nekku si, waaye finally balaa moo tontu correction dina dugg foo xam ne clearly dafa leen ne lii mu ngee politique moom itam, te dina si am dafa door samp parti bu ees. So loolu mbaa du si feeñ, mbaa du tam xaw a tardel affaire yi. So loolu itam foog nit ñi xalaat ko si, te buñ ko xalaatee mun nañ ko si gis. Boot daal ku si nekka ñooñu suñ doon def seen liggéey, ñi yelloon ndimbal seen gox yi xam nañ ko, te automatically su ñëwee rek dafaa dem directly si ñooñu. Te nag ñi yelloon ndimbal leen ko war a jox, definitely ñooñu sax ñëpp government mënu leen a mënuñoo dundal ñëpp.
Waaye léegi ku yelloo ndimbal ak ku ko yelloowul, COVID-19 bi ñu am sax, they are affected now.
Non, waaye
te luñ nekk di wax, individual 6 kilos, you know, what impact will that really
Xam nga lu munta xew, dañ sutante ci yëf yi. Am na ñi nga xamante ñoo ko gën a yelloo.
Man nag,
waaw, buñ sañoon nag Gambie yëpp am na, waaye ñu ne Gambie yëpp du ko mun a am, waaye ñi ko war a mun a am.
Waaw, man am na ku fi ñëw fii, am na ku ma wax ne am na ko xam ne ni am na, mun na boppam, mun na everything. Te dañ ko jox saaku maalo, saaku sukur. Kon naka la ñuy gisee miskin jël 6 kilo? Gisaguma nag ku ne 6 kilo la am, man kenn dégguma ko, gisaguma ko. Waaye am na ku nga xam ne ni mun loxoom jot na gannaawam, te dégg naa ne amoon na saaku maalo, am na saaku sukur. Ñooñu nag yellowuñ ko. Ñooñu su leen ko joxee yellowuñ ko.
Waaw, jërëjëf. Waaye Julde, dañoo dem parce que xam naa ne lu interesting la, waaye du ñàkk nañ ci dellusiwaat ci beneen jotaay, inshallah. We will move on to our next story because the International Court of Justice has extended time for the filing of the memorial of the Gambia and the counter memorial of Myanmar in the case concerning application of the Convention on the Prevention and Punishment of the Crime of Genocide. In a letter dated 24 April, the Gambia requested the court to grant at least a 3-month extension for the filing of the memorial in light of the COVID-19 pandemic. The Gambia noted that the principle of equality of arms would entitle Myanmar to a similar extension of time for filing its counter memorial. Our Ibrahima Bah was earlier yesterday, of course, or yesterday rather, on the phone with the Gambia's Minister of Justice, Abubakar Tambadou, for a brief explanation.
Well, I mean, it's straightforward. We were supposed to file our memorial in July. But because of the COVID situation, we can't move, our lawyers cannot move, and we have not been able to consult sufficiently. And it's causing other complications for us. So we reached out to the court for the court to give us an extra 3 months for us to file our memorial, and the court has done so. They've given us until October now to file our memorial, and they also gave Myanmar an additional 3 months as well to file their counter memorial.
In January, the ICJ unanimously ruled in favor of the Gambia and ordered Myanmar to take all measures within its powers to protect Rohingya minority population from genocide. Yes, that's it. Of course, waaw, mu nekk lu interesting ci wàllum justice. Foog naa ne images yi ku ko gis rek, defoon nañ ci waxtaan bu yaatu ci jamono jooju. Waaw, ma bokkoon ci sax benn édition Julde. Foog naa ne kay 3 days ñu ngi follow process bi ci court bi foofu. So mu gannaaw court bi nga xamante ne joxoon nañ Gambia ndam ci li nga xamante ne luñ doon request, wax Myanmar ñu fexe ñu aar Rohingya Muslim ñu fa nekk, minority bi, ñu bàyyi di leen fitnaal ak yu mel noonu. Mu nekkoon nag lu rëy ci Gambia, because adduna bi yëpp ñu bëri ñoo ko rafetlu. You know, gannaaw loolu nag court bi tamit sasoo réew bu nekk jox leen ay Période bi nga xamante ngay dellu si gën a indaat li nga xamante ne mooy ay firnde yu mel noonu, yóbbuwaat ko ci court yi. Gannaaw nag situation bi demee na nii, Gambia request on court bi wax leen nañ leen yokkal time bi, jox ko ci 3 weer. July lañ waroon a dem pour ñu yóbbu loolu, waaye ñu gis ne COVID-19 tax na ñoom waxtaan bu ñu waroon a def seen biir ak seen lawyer yi mun a pare dem ak dikk ak loolu mënut a am ci diggante bi. Ñu request nag court bi pour ñu yokk ko ba octobre. Court bi nag nangul na ko Gambia, waaye at the same time yokkal na ko tamit ñii di Myanmar pour ñoom tamit ñu mun a defarwaat, indi seen firnde ak yu mel noonu pour court bi mun a def liggéeyam, finally joxe li nga xamante ne mooy final verdict ci mbir yi, ndax xam nga yëfi loi moom process la te yëf yi jeexagul. Waaw, Julde.
Waaw, am na solo. Myanmar, Rohingya Muslim si genocide bu fa happen noon. Xam naa daal ñuñ daal dañ cover extensively on the court proceedings.
Exactly.
So Gambia, comme report bi nu mu ko waxee, mi court bi dafa rule in favor of Gambia pour wax the people of Myanmar to protect the Rohingya minority Muslims from genocide. Ñu protect guys seen dignity bi and make sure that such atrocities will not happen again. Waaye dañ from that also, ku nekk they are all required to file a memorial, both the Gambia and Myanmar. Waaye foofu noonu, comme COVID-19 bi ñëw na si biir, it is very difficult, comme nu mu ko waxee Ba Tambadou, lawyers yi duñ mun a travel because the borders are closed and the restrictions and all, yeah, consultations yooyu noonu yëpp du mun a am because of the lockdown. So waaye dafa am solo torop. What is important here is now that court bi, they adhere to answer to their call by extending this to October. Loo xam ne am na solo, dina gis jox both countries enough time. And I am happy ne nekkut Gambia ñoo ko request, waaye nekkut Gambia rek lañ ko jox, waaye jox nañ equal time also to Myanmar pour ñoom tamit ñu prepare, file seen memorial bi, you know, before the end of the time that is given to them by the court. So loolu noonu dafa am solo torop. Hopefully, balaa in 3 months, gars yi dañ, both countries will be able to submit it, ñu yóbbu ko si court bi tamit, because that is the only way ñoo xam ne, like, we can move to a next level in the ICJ. So loolu dafa am solo torop, Amadou.
Very well. Mor Niang, dégg nga waxtaan bi, Minister of Justice moom Tambadou, Bubacarr Tambadou dellusiwaat na ci lan moo tax Gambia doxalin def request li nga xamante ne mooy extension bi pour ñu mun a defarwaat bu baax, mun a tamit waxtaan seen biir yu mel noonu, parce que affaire loi moom foog nga mun a def yu bari balaa ngay dem ba ci court bi wax ak yu mel noonu. Te gannaaw bu ñu amee ndam bi nga xamante ne moom, macha Allah, ñu bari rafetlu nañ ko ak yu mel noonu, Myanmar tamit duñ toog di nelaw, foog ñoom tamit ak seen lawyer yi ñoom tamit ñu gën a ñëwaat pour gis daal Gambie lu ñoo bugga ñoom tamit Du am.
du am.
So yu mel noonu.
Nekk na lu am solo, taxawaay bi rafetoon na, àdduna si yëpp rafetlu woon nañ ko. Amadou, doomu aadama nekk lu gën a am solo si àddina. Yàlla moom la gën a jox cër si àddina bi, moom tam rek moo fa xaw a niroog Yàlla, because lu bëri dañ ko bàyyi nañ ko si loxo Yàlla, te doomu aadama rek moo fi am loxo. Mu nekk lu nga xam ne nii lu nit war a bàyyi xel la, doon muslim la du muslim, doomu aadama si boppam la nit war a ormal, parce que Yàlla moo ko ormal. Soo gisee koo xam ne ñu ngi koy not nag, definitely réew ju em ni réew jóg dem taxawu ko. Loolu nekk na loo xam ne lu amoon solo la, moo taxoon àdduna bi rafetlu ko, rawatina nag ñi nekk ay muslim, te Yàlla sant nañu ñu ñëpp. Den muslim bi war na dimbale ifin keneen ku nekkul muslim, rawatina nag muslim bi. Taxawaay bi nekkoon lu am solo. Kon bu ñu si demee ba Yàlla defoon ndam li mu ñëwee woon si site yi Gambie bi, loolu nekkoon na lu am solo. Comme ni nga ko waxee, jamono yi lépp lu nekk mun na ajandiku, because ponkal mu rëy mu fi nekk, corona bi. So looloo tax, you know, lu nekk rek mun nañ koo ajandiki ba gën see defarwaat. Beneen opportunité la pour réew mi tam defarwaat si, gis ne dinañ, buñ demaatee si combat bi de, dinañ gën a yóbbuwaat Miami, xam nga, Ardo wala yóbbu ko Njawara, ba nga xam ne ni luñ bëgg loolu mooy nekk di am. Ñu gis ne ñi fa nekk ne nekk seen freedom, parce que loolu moo tax Yàlla wàccee doomu aadama si suuf pour ku si nekk gëm li nga gëm, nekk si li nga nekk. Bu ñu ko dëkkee woon rek, dañoo daal di am jàmm. Moo tax islam.
Waaw, combat bi Combat bi jaru saax-saaxe.
ñoo wax démocratie. Waaw, jaru saax-saaxee. Te islam moom diine bu am démocratie la. Ku nekk mun na la bàyyee li nga gëm, ku nekk nga bàyyi ko lu mu gëm, ku nekk doxal ko noo ko war a doxalee, te problème du am, waaw.
Noonu lay demee.
Waaye tam nag, ni ñu taxawee loolu si biir réew mi itam, yeneen yu mel noonu ñu ngi fi, te moom mooy justice minister bi. Neen fexe nag génn si biti am fa ndam, waaye neen fexe itam dogal yi ak àtte yi si biir réew mi tam muy jaar si yoon.
Ñu doxal ko.
Ñu doxal ko si
Waaw, ñu doxal ko ci nu mu gën a amee solo. Loolu am solo la. Su ko defee, mu ngi noonu. Loolu tamit léegi ñu xaar ba octobre, incha Allah, buñ ci Yàlla yóbbee ak jàmm, ñu seet yëf yi naka lay demee ak fan lay mujj.
Gannaaw loolu nag ñu xuus dem ci biti réew, waaye duñ sori ndax Sénégal gii incha Allah foofu la ñu yem rek. Wax tamit ñoom tamit ci jéego yi nga xamante ne ñu ngi koo jël pour daal fexe daan li nga xamante ne mooy corona bi, ndax mbor mi moom moo ñëw, wax na ko léegi, moo taxaw samp daal, nee na moom du dem. We'll move finally in our studio stories this morning to Senegal, because as the world intensifies its efforts in search of the vaccine to the COVID-19 pandemic, Senegal is not left behind in the process for a lasting solution. The West African country is producing herbal tea from Artemisia leaves as treatment for coronavirus. The factory, located some 50 kilometers from the capital Dakar, began the production of large quantity of the tea as the demand from the public increases. Here is more details of that.
Senegal has joined the race against time to find the ideal remedy to treat the COVID-19. It's producing a herbal tea made from the Artemisia plant. The Artemisia leaves are first dried before being transported to a processing plant about 50 kilometers from Dakar. Women at the factory sift through the leaves, which are later put into capsules or tea.
Au tout début même du...
In the early days of coronavirus, we saw our production as well as our sales increase because there are many people who are already familiar with this plant and its effect on strengthening the immune system. We went from an average production of 3,000 to 4,000 packs per month to 2,000 packs per day. We can say that the demand is still there and that today the scientific world is very interested in Artemisia.
Et après l'annonce du président malgache.
Passer de 20 paquets à 300 paquets par semaine. Et puis, dès que le président...
Sales have really gone up. Initially, we went from 20 packages to 300 packages per week. Then we went from 300 packages per week to 300 packages per day. I had one client who complained at the beginning of fever, itchy throat, and so on, and she was very upset. But after taking the Artemisia capsules, within 24 hours, the symptoms had completely disappeared.
Le stock se vide, c'est incroyable, assez incroyable.
According to some scientists, Artemisia is a plant that eradicates 98% of malaria, bilharzia, and certain skin diseases. However, clinical trials are yet to be conducted to evaluate its effectiveness and determine its adverse effects on the human body in relation to the coronavirus.
Et un comité scientifique a été monté.
Here in Senegal, a scientific committee has been set up and has already presented a research protocol for the validation of this plant. Protocol has been submitted to the Ministry of Health, and we're just waiting for the authorization of the ethics committee for its validation. Then we will be able to start the tests first in the laboratory and continue with clinical trials on patients on the basis of informed consent.
C'est-à-dire sur les souches.
The WHO has warned that there is no proof that medicine derived from the plant can cure COVID-19. As people await the official decision on whether to continue clinical trials of Artemisia, they continue to obtain the capsules and tea products as a preventive measure.
Acca, mu ngi noonu, ku ne di def sa mënin, ku ne def li nga xamante ne mooy sa, you know, sa xam-xam di wane ko, fexe daal ndam bu àdduna bi di sàkku jamono ji, ñu am ko, mooy daan li nga xamante ne mooy coronavirus. Sénégal tamit ñoom desuñ gannaaw ci mébét boobu, ñu ngi def seen, you know, kattan ci li nga xamante ne mooy si seen, li nga xamante ne mooy ci health sector bi, di gestu, di fexe naka la ñoo amee garab buy faj coronavirus wala COVID-19, wala sax coronata, comme noo ko waxee, you know, waaye daal yëf yi dara sottigul. Te lii, gannaaw bi nga xamante ne Artemisia bi nga xamante ne mu ngi Madagascar, ñoom ñoo ci njëkk a wax. Sénégal tamit xam ne ñoom tamit mun nañ cee def dara. Def nañ testing si, léegi ñu ngi cee defar tea jox ko nit ñi, boo ci naanee daf lay aar. Waaye li ci gën a am solo gannaaw yi loolu yëpp, fu mu nekk nii am na li nga xamante ne ñoom test nañ ko ba jox nañ ko Minister of Health bu Sénégal, pour ñoom ñu gëstu mbir yi ba seet ne ndax lii mun na am dëggantaan li mu war a mun a def si corona ba, xam nga, mun koo génnee ci réew moomu. Ndax Sénégal tamit gis nañ cases yi mu ngi gën a yokk bés bu nekk, mu nekk li nga xamante ne tiital na ñëpp, mu nekk tamit lu doy waar. Waaye ci taxawaay bi, foog naa ne dafa am solo.
Waaw.
Am na solo trop, Amadou, because Sénégal daal ñoom suñ neighbor lañ. Ñoom suñ amee ndam, it's like ñun suñ ndam la. Te maa ngi kontaan lu African countries yi, because the first country even to jóg ñu ne ñoom am nañu garab yi coronavirus, Madagascar, ñu ngi ko share to other African countries, they are Africans. So lii dafa nekk loo xam ne dafa am solo torop. Lii coronavirus bi daal dafa andi tolof tolof torop si réew mi, si àddina si, waaye Africa tamit, I think dafa push Africans to be more innovative. Gis nañ ne so many inventions done by Africans loo xam ne is all geared towards coping the spread of the coronavirus. Di leen ñaanal rek Yàlla dimbale leen suñ liñ nekk di def pour ñu am cure for, yaa ñu am si ndam. Loolu daal moo gën a am solo, because fu mu nekk nii daal cases yi more than 3000 cases la ñu register. Mu nekk loo xam ne dafa doy waar torop.
Te ñoom tamit deaths yi yaa ngi yokku.
Ñu ngi yokku day by day.
Well, close to 40 now, I think naa, foog naa ñoom ñoo ci gaañu léegi Sénégal, te loolu mu nekk lu doy waar. Te léegi sax kilifa, am na yenn kilifa yi sax commencé nañu am rakki président Alioune Sall, président maire yi, moom mooy seen li nga xamante ne mooy seen, naka sax?
Mooy seen président.
Président si, waaw, moom moo Waaw, maire sax mooy lan?
Mayor yi si, waaw. Mayor.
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 Waaw, exactly. Moom moo jiitee mayor yi foofu si Sénégal.
Fan naa ne in Sénégal or in Ok.
Non, Sénégal. Sénégal, waaw, Sénégal mooy seen président. Am na coronavirus jamono ji, ñu ngi ko ñaanal jàmm. Waaye tey seen taxawaay ñoom tamit, démba sax maa ngi jot xibaar, waaye xaw ma ndax dëgg la, li nga xamante mooy vérify ma ko ndax lu am la wala Madagascar di wax ne ñoom génn nañ WHO because dañ weddi li nga xamante ne jàppuñ daal, tubaab yi yëpp jàppuñ ci lu ñu wax garab bi dana faj corona, ndax ñoom lu jógewut ci ñoom daal dañoo gis ne loolu warta mun a nekk. So waaye Sénégal depuis loolu Macky moom taxaw na, artémisia bi ñëw na ba ñoom ñu ngi see def tii jéem a aar seen bopp ci COVID 19.
Lu am solo la, comme nu ko Julde waxee rek, dafa Afrique gis nañ sa bopp. Wax boobu da nga ko dee faral di wax, dina am corona bi, Afrique moom am na lu mu leen a jàngal. Te door na.
Lu bari.
Lu bari dinañ ko si jàngee. Te dafa door, te dafa jot tam. Dafa mel ni sax ubbi na suñ bët. Afrique ñaa bee yelete sign. Yaa ngi understand? Te loolu moo war a am. Because ñu war a defaral suñ bopp. Because lii, xam nga Sénégal suñu amee garab.
Yaa ngi jël bosi jàmbur de.
Non, it's good. Waaw, bu
Opération ñaayele am na ku ko moom.
Ok. Non, boobu demutoon. Mu nekk lu nga xam ne lu am solo la. De dafa jot nag pour Afrique am yëfi boppam. Gi nga réew ama Madagascar ma, bu leen gars yi recognize, ñu fàtte leen fële, ñun ñu jëfandikoo ko. Because garab ñoom mënuñoo ñëw aaye ñi garab bi. Ñun ñoo ko liggéey. Suñ waa réew ñoo ko ñëw. Ñoom buñ ko gëmul, ñun neen ko gëm. Ñoom seen bopp africain si gëm ko, jël ko. Du ma génn sax WHO de, waaye man dinañ make sure ne ñun suñu garab bu ñu defee, ñun dinañ ko jëfandikoo, dinañ ko fajoo. Su baaxee des na si ñoom, buñ laal sax ñoom seen garab. Africain si ñoo war a am fulla ak fayda léegi, am seen taxawaay, am yu ñu defaral seen bopp, gëm seen bopp, am yu ba ko am neen yëpp, because garab yi yëpp si àll bi la nekk, foofu lay jógee, te Afrique am neen ko. Ñoom tubaab bi lu bëri ñu ngi ko ndamoo tey fii la jógee. Yu bëri ñu ngi ko ndamoo tey, lu tax ñi am ko, Afrique ñoo tax ñi am ko.
Xam nga boo gisee ñoom ñuy waxee nii, comme ñun luñ am am boobu yëpp fii lay jógee, mu dem fale, ñoom ñu defar, ñu indiwaat ko fii.
Waaw.
You know, loolu mooy affaire bi. So ñun dañ yàggan saggan.
Saggan.
Dañ yàgga saggan.
Waaye nag comme noo ko la waxee, corona bi tax na tam ñu bëri léegi
bu baax a baax, am na lu bëri lu mu
Démb rek report yi Nigeria bi, gars yi dañ dee spend over $1 billion every year just for garab.
Pour import garab China ak India. Just for one year, te loolu sax du benn at rek la.
Waaw, loolu da nga foog ne Afrique am nañ spot su nga xam ne mun nañ study garab yooyu, ñu def ko, defar ko.
lu ëpp loolu.
Bu ko tubaab bi gëmul, ñun seen biir ñu gëm ko. Am nañ traditionnel
Gars yi du ñu may yooyu. Gis nga fu mu nekk nii, partnership bi, development grant bi yëpp, xaalis lañ laa jox nga dem defar. Waaye pour yooyu, xam-xam yooyu nga ñëw, naxa du jàngal réew naka ngay defaree garab, ñu jàngal la naka ngay defaree sa tali, ñu jàngal la naka ngay defalee ay taax sa dëkka. Soo soxlee yow sa doomi réew def ko, loolu duñ ko def. Ñoom ñooy ñëw defal ñu ko, ñu jox ñu xaalis bi, seen doomi ñëw liggéey ko tamit, xaalis bi delluwaat ci ñoom ñibbi.
So loolu nag dañ si war a génn, Amadou.
Loolu la affaire yi.
Fekk dakkut nag, buumi njaam gi du dog. Fekk dakkut, buumi njaam gi dogagul.
Waaw, kon.
Yàggul rek ñu ngi fi jógee di ab African Liberation Day xaw ma, waaye amut, amut ba léegi amut. Definitely jaratut màggal sax wala ñu dog buum gi.
Waaw. Challenges daal mu ngi am ba léegi.
Definitely amut, dafa métti, dafa métti.
Covid.
Foog ñu gëm suñ bopp, waaye Covid bi am na lu mu indi.
Daal moo nekk problème.
Ubbi na suñ bët yi. Am naa yaakaar ne lu bëri dinañ ko si jànge.
Bu ci jeexee ak jàmm, dina am ñu wax jërëjëf Covid.
Waaw, loolu te Sénégal tam góorgóorlu leen ba am dara. Sénégal bu amee lu baax rek, Gambie si la bokk. Waaye ñun Gambie tam, ñoom it buñ nelaw, Ñoom itam neen ubbi seen bët, jéem a am luñ def ñoom itam.
Soo gisee jamono ji rakki président feebar, mu des si réew war faa fajo, xamal ne am na lu tax. Konoon fu mu nekk Konoon kay waxuma la dawal, konoon mu ngi Bordeaux wala Paris.
nii, konoon ñi ngi dawali France.
Waaw, loolu kay moo am. Te nekk moom exemple ni ñoom li fii ay mbokki directeur sax wala permanent secretary wala whatever bu feebaree ñëpp dem nañ.
wala
Ñun Gambia fii sax lu gën a ndaw Sénégal lañ koy liggante. Te Sénégal nag ñu ngi wax de, waaye ñoom seen health sector dañ yàggaa def lu def dara.
Waaw.
Ñoom xoolal.
Problème bi kay fii la. Fii ngay dégg any problème ñu ne dem na Dakar.
Absolutely.
So loolu nag dafa jot lii. Ñoom itam corona bii war naa jàngal Gambia lu bëri, spécial Minister of Health, lu jëm si wàllu mbay ak buntu yi am solo yëpp.
Nguur gi ci boppam yëpp.
Waaw, war na leen a jàngal ba nga xam ne ni tam war ñoom itam. Sénégal bu ñu bàyyee yóbbu France, waaye Gambie itam na bàyyi yóbbu Angleterre, Sénégal di ko defaree fii si suñu lopitaan yi. Te am naa yaakaar ne loolu, ndax soxna Julde, fa naa corona bi dina tax loolu am de.
Waaw, war naa tax loolu de. At least ñun tamit nag ñu gis suñ boppa, ñu gom suñ boppa. Am na solo de, because I mean, you cannot be depending on somebody for whole your life.
Doy na waar.
Te de réew
Since 1965 ñun ñu ngi depend rek. Te lu doy waar moo nekk ne soo déggee démba vice président wax na ne about agriculture, you know, ñu support, ñu make sure ne ñu focus more on agriculture, but what are they doing to support agriculture?
Ñun dégg nañ fii grow what you eat Waaw, léegi
and eat what you grow.
yàgg nañ koo dégg de, waaye des
na. Ma ne ko Julde moo ko wax. Waaw, ñu dem ñëwaat léegi léegi, ñu jël pause bu ndaw, ñu ñëwaat indi leen lu gën a fes ci newspapers yi léegi léegi, incha Allah. Gannaaw ñu ànd ak bàq bi ñëwaat léegi léegi, di ko nuyu moom borom bàq bi. Aca, mu ngi noonu, welcome back ci short pause boobu noonu. Ñu ñëwaat indi leen lu gën a fees ci ëtt kër yëglekaay yi tey ci suba sile. Ñu fàttali rek delloo njukkal bu baax a baax ñoom Star GSM, ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo dal di dooleel wala sax ñoom ñoo dooleel li nga xamante ne mooy newspaper review bi fii ci Good Morning Africa. Gërëm leen bu baax ci taxawaay bi, waaye tamit ñu fàttali lépp lu nga xamante ne bugga ngeen ko ci yëfi mobile ak li moo àndal, boo leen demee si seen maakaan ak tamit li nga xamante ne mooy ay satellite receiver ak yeneen bagage yu jamono yu mucc ayib, ñu ngi si seen maakaan fii ci Tabokoto, Latrikunda ba Westville ba Brikama ak yeneen gox ci biir réew mi. Boo leen demee foofu, incha Allah, da ngeen ko am ci nu mu gën a yombee, waaye tamit ci nu mu gën a amee solo. Noonu la ñu def dellu ci Soxna Julde Njaay Souare, ñu seet li gën a fees tey ci newspapers yi, ban ak ban.
Tey moom am nañ newspapers yi yëpp. Waaw, waaw.
Waaw, kon tey moom Kon tey xibaar yi dina yaatu, ah.
am nañ all the local newspapers. Dina yaatu, yaa.
Ah kay, gën a yaatu sax.
Moom lu ma jaaxal.
Waaw.
Moom day rocci teg si kaw de.
Waaw, am na bu mu taamu de.
Am na bu mu taamu rek. Waaw, Julde daal moom.
Waaye ñun duñ ci wax, duñ ci wax moom, nañ ko bàyyee.
Waaw, ñu bàyyee ko ko rek,
waaw. Nañ ko bàyyee ak gaay yi. Waaw, gaay yaa ngi déglu, ñu ngi seetaan.
Waaw, baax na. We start with the Standard newspaper this morning to look at their main headlines.
Okay.
And their main headlines this morning is Gambia's reform programs hijacked by Jammeh enablers. New SG's appointment is constitutional. UDP NBR fires back at NPP bureau chief. Let's look at just one story on the Standard newspaper, and that is Gambia reform programs hijacked by Jammeh enablers. According to Sheriff Kijera, chairperson of the Gambia Center for Victims of Human Rights Violations, even after 3 years since the end of the Jammeh dictatorship, the Gambia's reform programs continue to be hijacked by former president's enablers who continue holding key public institutions. I think the government should do more to address such issues. Institutional reforms haven't been quite methodic as it is supposed to be because of our country is being hijacked by these people who have a lot of influence in the government, Mr. Kijera told the Standard. Mr. Kijera went on to denounce the frequent recycling of many who worked directly under Jammeh, either in his cabinet or in other public institutions, saying this action by President is a mockery of the 2016 revolution, which is causing distress to victims of Jammeh. More on that on the Standard newspaper. Sheriff Kijera, chairman of the Gambia Center for Victims of Human Rights Violations, moom nag ba léegi nag mu ngi si Jammeh bi and the victims, mu ngi wax ne ba léegi ñu fa nekkoon nguuri Jammeh ñoo xam ne ñu ngi hold key Public institutions or places, ñooñu ñoo nekk di serve ci this new dispensation after 3 years into Barrow's administration. Waaye moom mu ngi wax ne rek lii dafa doon loo xam ne is a mockery to the victims ñoo xam ne waaw, seen rights yi dañ leen violate during the Jammeh's regime.
Waaw, moom Sheriff, foog naa ne daf dee baaxoo di wax ci yu mel nii, te moom moo jiite victims yooyu jamono ji ci réew mi. Gis-gisam la wax. Foog naa ne dafa rafetlu comme jéego yi nga xamante ne nguur gi jàng koo jël ci li nga xamante ne mooy ñu gënoon a jege Jammeh, ñu jàpp ne xëj na moom jàpp ñoom ñoo ko gënoon a dimbale mu def yenn yi nga xamante ne def na ko ci réew mi, te ba léegi ñu ngi des ci nguur bi, wala sax ñu ngi leen di woowaat ñu ñëwaat ci nguur gi. Xëj na moom rafetlu loolu, moo tax mu wax kàddu yu mel nii, waaye gis-gisam la. Nguur gi nag ku ne ñoom tamit ñoo xam seen doxalin ak ni ñoo defee, ndax ñoom ku liggéeyoon ak Jammeh bu duñ ko mun a indiwaat ñu liggéey ak ñoom, loolu moom leneen la. Waaye tamit am na ñu ñuy wax ne sax ne ñoo ñuy liggéey ak Jammeh ay doomi réew lañ, te ñoom taxul ne ñoom ñoo tax Yaya Jammeh def lim def. Te loolu waruñ tax su fekkee ne yelloon nañ place duñ leen ko jox. Am na ñu ko gisee noonu, waaye moom am na nu mu ko gisee. Te tamit am na ñum jiite, xëy na ñoom tamit seen yéeg-yéeg ak li leen dal ci, you know, revolution bu mu wax 2016 bu am, xëy na am na doxalin buñ doon séntu. Bu dee gisuñ ko, dana am li nga xamante ne mooy loolu la ñoo feel ak yu mel noonu. But obviously, nguur nag ak ni moo gisee ak ni moo doxalee, te foog naa ne doxalin nguur tamit du doy ñëpp. Donte ne sax démocratie la, waaye nag ku ne am na sa gis-gis, comme am na lim that opportunity mu wax lim foog ak lim gis, loolu démocratie moo ko may, te foog naa ne mun nañ koo nangul loolu.
Waaw, am na solo because moom sax wax na mu ne ñoo xam ne ñoo help Jammeh pour ñu commit these atrocities against the people, alleged atrocities yi, because ba léegi kon it's not confirmed under a court of law. So mu ne ñooñu ba léegi ñoom ñoo nekk di serve si government bi, and those people are holding key positions. Mu ne loolu daal daanaka dafa mel nii daal saaga la si ñoom victims yi ñoo xam ne, you know, these people ñoom ñoo violate guys seen right.
Waaw, comme ni ko Amadou waxee, wax na gis-gisam. Pour man, lu ma gis mooy ne nguur gu nga xam ne amoon na fii 22 at jógee fii, ñu samp commission bi, Janneh Commission ñëw pour gëstu naka la doon taxee alal réew mi yooyu. Loolu kon mun ngaa gis ne am na ñu ko rafetluwut. Mu jógee fa ñu indi TRRC, seet ñi nga xam ne ni dañ jalgate woon seen àq ak seen yelleef. Kon doxalin boobu ko doxu doon. Mu jógee fa tam ñuy bëgg a change constitution bu mu fi indi woon. Kon mun ngaa wax ne lépp doxalinam li si gëree bëri si réew mi dañ ko ñaawlu woon. Gisuma nag man koo xam ne dafa jàppale woon Jammeh. Ko amul kenn koo xam ne da nga doon jóg di def loolu si sa own, sa bugga bugga. Moom moo nekkoon ku nga xam ne nii njiit la lu nga xam ne ni moom moo laa defloo. So time boobu nag no choice, lu mu la doon def loolu nga am pour def. Mais wante loolu taxul na nit ku bon, taxul nit kooku bon, taxul tam nit kooku ñu baan ko ba du war a mën a dem liggéeyal réewam. Waaye Jammeh amul kenn ku xam ne gaw ma ne da nga ko doon jàppale si lu mu doon def lu bon. Moom moo lay sant pour nga defale ko, nga bokk si nag. Te nag boo bokkee si exécutif bi wala si nangam, bu la falee dara, forcé nag nga bokk si lu mu nekkoon.
Waaye fooguloo ne man Jammeh su ma waxee defal lii loo xam ne man leer na ma ne lii àndut ak luwa, mu ne ma def ko, ma ne déedéet, duma ko def, mu daaxa ma. Mu andi next person, mu ne ko def ko, kooku mu ne duma ko def, mu daaxa ko. Est-ce que Jammeh rek mun naa govern? Est-ce que all the alleged atrocities yoo xam ne dañ ko accuse Jammeh, loo xam ne dafa jalgati àq ak yelleefi doomi Adama o Gambien si, est-ce que dina am that magnitude?
Déedéet. Waaye
So nit ñi ñoo ko doon support. Because loo xam ne dafa bon, dafa bon rek. Loo xam ne baaxut, baaxut. Yow su dee ne citizen nga, believe nga ne this is wrong, nit ki mu def loo, nit ki, I believe ne man nit ki loo xam ne bugguloo koo def, nit warul la koo def loo. Su dee ne daf laa daaxa, na la daaxa. Su dee ne daf laa génne, waaye history will judge everybody. Su dee ne gis nañ fi ñoo xam ne daaxa nañ leen, dem nañ, seek nañ asylum, dem nañ si other countries yi. Gis nañ ñoo xam ne fii dañ doon xeex mbiri système bi, ñu gis gaay ne ñu tëj leen for so many years, others sax dañ faatu foofu noonu si process bi. Waaye all those things shows ne what is wrong cannot be right.
Yeah, indeed.
That's right. Because dëgg la, loolu yëpp suñ ko, waaye jamono jooju noonu pour ngay gis ñeneen la defal lii, nga ne bu ko noon victime si dina doon gën a bari. Konoon ñii ñi yëpp tey duñ nekk si place bi ñu leen a wax. Because time boobu noonu ku resign dañ koy bañ, ku ne déedéet dañ koy bañ. So jant bu ñu tiimoon la bu mel noonu rek. Dañ doon xaar ba kër gi sedd rek, léegi jant bi sona, beneen kër ñëw na. So ñu ànd ak loolu, waaye taxul nag ñooñu bon. Anyway, loi nag su kum loi moom nit mënu koo fexee Ba daganal lu bon mënul nekk.
Ok.
Waaw.
Ñu seet beneen time.
Lu bon moom dafa bon, lu baax baax na.
All right.
Waaw.
Am na solo. Let's move on. We go to the Point newspaper and look at their main headlines this morning. Sukuta vows to protect their lands at any cost. COVID-19 could expose thousands of Gambian families to poverty and hunger. President Sal's brother tests positive for COVID-19, Kucha discharged. Those are the headlines. Brussels Airlines resumed operations to 59 destinations. These are the headlines on the Point newspaper. We quickly look at one story there. We look at the Sukuta vows to protect their lands at any cost. The community of Sukuta in the Kombo North District, West Coast Region, have warned that they will do anything possible and at any cost to protect their lands from perpetrators and encroachers, including the Department of Physical Planning. This comes after a violent clash on Tuesday between the Police Intervention Unit and the mob that gathered in Salaji as officials of the Department of Physical Planning demolished structures they say falls within government reserve land. Over a dozen people were taken into custody and remanded at Brusubi Police Station. The community alleged that they have not seen any community development in the area and instead private individuals, mostly senior government officials, buying part of the land in question from encroachers to put up their houses. More on that on the Point newspaper. Sukuta issue bi lii nekkul lu bees si ñun. Keroog daal tàngal nañ studio bi fii, man ak suma xarit bi, ngir issue bi. Waaye ñoom ñu ngi wax ne vow nañ ne ñoom duñ bàyyee land bi kenn, government bi, because ñun luñ nekk di allege moo nekk ne government bi dafa jël land bi, ñu ne is a reserve land, ba pare ñu jaay ko ñoo xam ne they are government official, top government official, te ñooñu ñu ngi sampa foofu noonu. So ñu ne daal lii moo nekk di xew foofu noonu. So ñoom ñu ne government bi dafa promise gaay ne dinañ tabax foofu noonu i schools, i marché, i lopitaan, waaye ba léegi ñoom gisuñ dara. Luñ nekk di gis rek moo nekk ne dañ dee gis individuals yi dañ dee sampa foofu noonu i kër, te individuals yooyu noonu ñeneen ñu ngi physical planning, ñeneen ñu ngi top government institutions.
Well, yes, foog naa ne wax nga ko, ñun duñ ci wax lu bari, wax nañ ci lu yaatu keroog. Li ma cee wax rek mooy affaire suuf ak ay yëfi community dafa compliqué. Am na ki ma wax ne tamit physical planning, foog naa ne génne nañ bataaxal, statement bu yàggul, di wax tamit, wax ak nit ñi si pour reserve land si ak ñoom yan taxawaay lañ cee jël ak yan jéego ci loolu. Foog naa ne nañ fexe rek ñu continuer mooy waxtaan, ñu jiital consultations, because lii am na nu moo demee, ñi nu ñoo waxee nii leneen mun na ci am te fekk ne du gën ci kenn, ndax affaire suuf dafa nekk lu doy waar, dafa am fu mu toll ci nit, te nguur tamit am na li ko Yàlla may. Buñ demee nag ba toll foofu, waxtaan, xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk, waaye tamit suuf fii lañ koy bàyyi. Waaye nag am na yenn moom tamit, waaw, luwaa moom moo koy doxal, te buñ ci tolloo moom foog rek ñu doxal loolu. Waaye nag foog naa ne war nañoo moytu yenn yi.
Waaw. Am na solo bu baax.
War nañ ko
Julde, wax dëgg Yàlla, place reserve land soo ko déggee, réew mi ñoo ko moom. But mënuñoo bàyyi reserve land demaan fekk ak permanent secretary di fa tabax, wala fekk ku nekk ko boo ko physical plan di fa tabax. Loolu dafa nekkut yoon. Ba pare am na ñu doon ooyee ne ñoo moom land boobu, ñooñu tam dañoo gis seen boppa. Physical plan nag ñu askan bi ŋàññi leen, ñu si bëri den ŋàññi seen liggéey, jaxase yi bëri ñoo ko fi def. Seen liggéey askan bi ñu bëri rafetluñ ko, because even bii nii rek da nga dem si grand place yi wala si Bantaba ñu ngi laa won ne dara indiwu jaxase bi lu dul ñoom. Comme ñoom tam war nañ seetaat seen boppa, parce que ñoom dañ am taxe bu rëy, am àq si nit ñi. Yoon si ñoom la war a nekk, kër tabax yi baax pour ëllëg. Du ko fi am na fi taax yi nga xam ne nii fii ak 5 years, 10 years dafa doy waar, te ñoom ñoo responsible pour loolu, ñu ko bàyyi xel, te lu si bëri duñ ko bàyyi xel. Nu neex nit ñi la ñoo tabaxee, nu neex nit ñi la ñoo dëkkee. Kon seen liggéey dafa des te war, te loolu àq bu nekk si seen ndodd la, ñu bàyyi si seen xel. Wante nag comme ni ñu ko waxee, bu ko fii itam suuf, képp ku ko fi am, kayit gu la ko màndarga, nguur moo koy xaatim. So loolu moo tax nguur def si am dogal. Waaye nguur googu nag am si dogal ba pare war a ñëwaat jiite si ñi ko yàq, ñi jalgati loolu, loolu dafa ñaaw.
Donte le nag ñoom ñoo am responsibility yëpp. Waaw.
Ñoom la am happy ne tey ànd na ak man si fault government bi ne ñoom ñoo responsible.
Non, ñoo responsible, waaye nguur moom moom suuf nag.
Yeah, waaye suñ ñëwee ñu ne demarcation
fii. Xam nga yow sa kër sax tey Soare Kunda fii, Soare Kunda sa kayit gi xaatimi government moo fa nekk.
Ah, déedéet. Man dam su dee ne dama am suma kayit yu wóor te ñoo nguur moo ma ko jox, du ñëwaat mu ne ma reserve land la ma jox ko. Man tamit dinaa yóbbu.
Non, daf laa jox feneen rek, nguur am na doole bi, daf laa jox feneen rek.
Waaw, feneen. Loolu tamit am na solo.
Waa Sukuta tamit pare wuñ koo bàyyi noonu, ñoom tamit jaral neen daal affaire jaral na leen lu ne.
Ñu dem luwaa.
Waaye daal lu nga wax rek, neen waxtaan rek.
Waaw, foog naa moo ci gën a am solo.
Waaw, bu ñu waxtaanee jubóo.
Waaw, waaw.
Let's go to Foroyaa newspaper and look at their main headlines. Ñoom seen main headlines here is Brufut Land Recovery Committee demand for their land. You have National Human Rights Commission signs with the National Council for Civic Education. They sign an MOU to raise awareness on fundamental human rights. Ousainou Darboe, UDP Africa Day Message 2020. Accessing health services for children, a challenge in rural Gambia as mothers lament difficulties faced. VP Touray updates press on government's food aid distribution. And the editorial on the Foroyaa newspaper is how to gauge the performance of Constitutional Review Commission. And the question of the day is, Foroyaa asks Halifa Sallah what message he has for Africa Liberation Day, and he responded as follows. Let us quickly look at another land issue on the Foroyaa newspaper, which the residents of the Brufut have been pursuing communal land which the Janneh Commission recommended to be returned to them. But they said this land, which they say was taken from them by former President Jammeh, has in fact been sold and are not pleased with the government's attitude on the matter. The Village Development Committee of Brufut stepped up a subcommittee on the 10th February 2019 to recover and reclaim all lands belonging to the community that were taken from them by the ex-president Yahya Jammeh. A detail of that on the Foroyaa newspaper. Still on the land issue, Brufut daal ñoom tamit dañ set up a recovery committee pour recover land si Janneh Commission bu fi amoon. Gaay Yaya Jammeh, ñu ne Yaya Jammeh moo jëloon gaay seen land si, seen suuf bi. Waaye nag Janneh Commission bi dafa recommandé pour ñu delloo seen suuf yi foofu. Waaye même moom mu ngi wax ba léegi mënuñ koo am.
Jot
suuf bi ba léegi mënuñ koo jot, te suuf boobu noonu sax dañ ko jaay. So ñoom daal ñu ne dañ engage West Coast Region governor bi, dañ engage alkalo bi, dañ engage yu bari loo xam ne dañ, and the Minister of Local Governments and Lands. Waaye issue bi ba léegi ñoom mënuñ faa def dara si issue bi pour solve problème bi.
Waaw, affaire nguur moom, waaw, ñu nekk ci biir rek léegi-léegi ñoo dee xam naka la. Soo nekkee ci biti dangay séen rek, waaye comme boo duggut doo xam mbir mi naka la.
doo xam
Waaw, damay faral di dégg gars yi di wax loolu. Soo léegoo léegi moom ñu nekk ci biir dañooy wax rek lu gën a bari. Waaye lu am solo mooy gis nga comme suuf bi ñu ne jaay nañ ko, kañ lañ ko jaay, xëj na mu ngi ci biir story bi. Ku jënd newspaper bi xëj na da nga xam yëpp mbir yi nu mu demee. Buñ sampee comité boobu pour ñu recover land bi, gis naa ne, xam naa ne dafa mel ni yëf yi yombagul pour ñu jot loolu. Te affaire suuf wax naa dafa nekk lu doy waar, dafa sensitive. Parce que te de ba nguur, du ma ne buur sax, because soo waxee loolu am na ñu ko gisee leneen.
Nguur rek doy na. Nguur rek.
Nguur dogal ci loxam rek, loolu leneen la, leneen lay doon. Waaye, you know, dafa nekk daal, yëfi suuf dafa nekk lu xew, dafa mel ni tay ci Gambia. Man xaw ma lan mooy problème bi. You know, c'est gox boo dem, yéen dama dee dégg yeneen wax yi sax ci media bi, ci ay rajo ak yu mel, dama dee tiit. Ba ma ne nguur gi war naa wax fii, bu ñëw fii, lu xew fale mun naa xew fii, te loolu dafay gën a ñaaw ak yu mel noonu. Te loolu buñ te kilifa yi war nañ ci def taxaw seetlu. You know, keroog yaa ngi ko wax, président bi moom am na sens yëfi suuf ak yu kenn jaar na te waxoon na moom Xam na naka lay doxalee loolu.
xam na problème yi yëpp.
Waroon nañ Waroon nañ cee indi modalities.
cee, xam na fa. Definitely.
Fexe, you know, Ministry of Land work si ak liggéey ci ak Ministry of Local, naka sax, ak local government ak land sax, ak physical planning, ñu liggéey si bés, you know, solve problème bi ak yu mel noonu. Waaye su dul loolu daal, foog naa ne mbir bi dafay continuer, te beneen nguur tamit bu ñëwee, Wala loolu tamit dafa noonu lay continuer di kenn xamul daal.
Waaw, te ñu bari sax ñu ngi wax ne Adama Barrow moom, bu mu doon ñëw, real estate developer la, xam na si mbiri land and all that. So ñi ñi weren't expecting ne all these problems of land dina occur under his leadership. So mu nekk loo xam ne daf
Mooy comme lu Amadou di wax rek, Julde, am nga bagage yi boo toll fële di ko seen mooy loolu, waaye boo demee ba si biir xam naa ne loolu dal na ko, because mbiri land bi moom foog na ne mooy moom laa njëkk a réglé, because xam naa ne amul alkaali bu mu fa xamul, amul ruxo bu mu fi xamul, xam na ko. So loolu moom waroon na si xar tànk tubéyam, gis ne réglé na, tegee na si yoon. Li nit ñi moom ñu delloo leen ko, li nguur gi moom ñu delloo leen ko, parce que fii ba palaas yi lopitaan yi doyut, garage yi doyut, marché yi doyut. Boo jëlee yëpp tasaare ko, ëllëg ñuy ñëw fan lañ jëm?
Te ñu ngi war a develop.
Te ñu ngi war a develop. So loolu nguur gi waru see compromise, dañ war a gis ne place yi ñu bàyyi pour yooyu, buñ ko caaxaanee, buñ fa jaayee ministre sax nañ dem daaneel ko. Ñu bàyyi ko fa pour school, pour marché, pour garage, because loolu moo réew mi, loolu bokk na si li ko gën a tardeel. Wala highway bi tey, su xëy dem liggéey c'est problème. Soo ko bëggoon a defar, ñaata billions la si Gambia government war a génne pour
Moo taxit ba léegi mënuñ koo defar because all
benn bi, benn buñ si yaakaar ni 40 meters bi ñu ngi nii, kenn déggatut ko, te nit ñaa ngi taxaw ba si kaw yoon bi. So loolu dañ ko war a lijjanti.
Ñu dem, ñu seet lastly Ban ñu jeexale.
problème la. Voice, the Voice newspaper, and their headlines this morning is draft constitution doesn't fully protect Christian rights, Gambia Christian Council. NHRC signs MOU with NCCE. Raratul Majalis calls for equal justice as member arrested for derogatory remarks. VP defends her laborer comments. Gambia needs predictable funding to develop sustainable food systems, VP. Banjul South MP makes fresh calls for consistency in Janneh Commission recommendations. So let us look at one story on the Voice newspaper. We go with the draft constitution doesn't fully protect Christian rights, Christian Council ñoo ko wax ñoom. The Gambia Christian Council has observed that the draft constitution does not fully protect the rights of Christians. This was expressed in release statement from the council last week. The 2020 draft constitution presented by the Constitutional Review Commission for approval by the Executive and the National Assembly of the Gambia, in our considered opinion, still falls short of protecting Christian religious rights. Apart from the text of the draft itself, which allows for more than a single interpretation of this issue, the primary concern of the Christian community is driven by the reality of its experiences during the Jammeh era. More on that on the Voice newspaper.
Waaw. Christian ci benn minute rek ñu tënk ko, time jeex na, waaw.
Ngay wax ne daal ñoom ba léegi their rights are not protected. They feel ne 2020 draft constitution bi ba léegi daal protect because dañ include foofu noonu Sharia law boo xam ne, you know, Islam la lii. So ñoom dañ feel ne daal lu happen on during their experiences with the Jammeh regime, ba léegi dañ ragal ne kon ka draft constitution bi included guys seen protection bi, dañ feel ne loolu mun naa repeat itself.
Exactly, seen xel dalul ci draft constitution bi nu indee ñoom pour aar leen si seen nekkin ak taxawaay ci réew mi, noonu lañ ko mun a waxee. Waaw, ñoom nag am nañ ci, foog naa ne bu draft bi njëkkee génna, coow li bari woon na lool, surtout ci affaire secular bi ak yooyu mel noonu. Waaye ñu gis ne kilifa yi am ci taxawaay bu am solo ci côté yëpp. Ba tey ñu gis ne li nga xamante ne mooy final bi génn na ba, waaye ba léegi ñoom tamit ba léegi gis nañ ne yëf yi dafa des ci aar li nga xamante ne mooy ci aar leen ci seen rights yi, comme ni ñu ko waxee. Waaye tamit surtout ci expérience buñ am ci former régime bi under Jammeh, xëy na loolu moo tax seen xel xala ñàkk a dal. Waaye foog naa ne bu ma juumutee keroog sax chairman bi mu ngi doon jéem a indi leeral ci loolu. Waaye daal, comme foofu fii lañ tollagun, affaire yi nekkagul loi, te ñoom génn nañ wax, bu boobaa xam naa ne waxtaan bi nañ ko continuer. Waaye nag léegi moom draft bi is final li nga xamante ne, waaye ba léegi am na li nga xamante ne moom mun nañ cee seet naka lañ koo doxalee. Xam naa du waxtu du ñu may ñu wax ci mun a ci wan a wax xuus, ñu bàyyi la mun ñeen tamit nga indi sa comment rek ñu conclude, tàggatoo ba suba incha Allah.
Waaw, loolu la rek, because li problème bi mooy ne muslim yi buñ si déggee baat bu leen neexut génn neen def taxawaay, waaye dañ génnoon si time ba nag. Te yaakaar naa léegi constitution bi àgg na fu nga xam ne daanaka woteef gi dafa xaw a àgg sa cëppaandaw ga. Ñoom tam xam naa léegi leen ko door a càmbar, gis ne You know, féebuwul leen si yeneen bagages yi. Waaye daal xam naa ne constitution bi liñ si gis rek mooy ñu bàyyi woon ko si lu Yàlla wax rek, comme que moo fi indi ñëpp. Lakum diin rek waliya diin. Ku nekk rek li nga nekk nga nekk si rek. Because loolu Yàlla Waaw, so loolu la rek, because
jàng si lu passé te foog naa ne loolu te ñun suñ dekkin ak Christian bi, macha Allah, Gambia is unique in that.
Doy na exemple si nuñ men, because da ngaa gis famille bu nga xam ne nii yàggu rek, dëj bu fi amoon bu yàggul noonu rek. This family bi sëriñ leen, ñeneen ñi nekk leneen. Te loolu nag wax dëgg Yàlla dëkkandoor boo dafa ne, te wax na ne sax ñun suñ prophète bàyyi woon na bor sax suñ diggante ñu nekku julli ak lu pour lan relationship bi gën a am, waaw.
Waaw, te loolu Gambien si nañ ko Sàmm, incha Allah.
sàmm nañ ko bu baax. Si Sénégambie bi in fact ñoo ko sàmm, waaw.
Waaw, loolu moom lu am solo la nuñ dëkkee, loolu moom lu am solo la su ko defee.
Lu am solo la.
Ñu mu nekk li nga xamante ne foog naa ne constitution wala loi du ko yàq.
Du ko yàq, waaw.
Incha Allah am na njort boobu ne ñëpp nañ ci
Mënu si dara sax, constitution loi mënu si dara parce que jaxasoo na si deret ba pare, waaw.
Taxawaay bu rafet. Incha Allah ñu jox gaay rendez-vous ba suba, waxtu bi jeex na, mu nekk ajuma, incha Allah ñu dellu ci tëj week bi nag ci lu am solo, am nañ njort boobu incha Allah.
Waaw, incha Allah. Waaw, jaajëfal la, jaajëfal Ajaratu Julde Njaay soirée. Boo fa àggee rek mu muuñ. Waaw, xam naa ne suma tooma moom boo fa àggee rek saa waay daf dee muuñ. Jërëjëf ak ñi doon seetaan Eye Africa TV nekk si réew mi ak si bitim réew, foo leen mënta nekk ñu ngi leen di jaaraamal, di leen ñaanal ngeen am kenn daay jàmm, di ko ñaan tam si réew mi Yàlla mu am jàmm, te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu ko defal, defal ko askan jàmm nag si la lépp xajam.
Macha Allah.
Ñaanal tam jiite réew mi jàmm, parce que bu amee jàmm réew mi am jàmm. Waaye su ko amul dafa doy waar.
Moom mooy borom gaal gi.
Waaw, borom gaal yi mooy driver bi.
Mooy driver.
Yàlla na am jàmm rek. Waaye fexe nag yóbbu ñu si terminal bu nga xam ne nii bu ñu wàccee léppay leer.
bu xuusee Waaw, macha Allah.
Waaw.
The bus driver.
Waaw, bu yeggee bee boor rek ñëpp ànd si. Waaw, ñëpp tamit jàll ak moom ci jàmm.
Waaw, am na solo, comme Yàlla jàmm sax si réew mi rek ak si àddina si rek. Yàlla musal ñu si coronavirus bi, mu andi kiyo fii. Di leen jox.
Waaye Kunta mu ne ñu bàyyi wax corona, korota.
Waaw, nañ ci bàyyi xel, waaye am naa du yomb nag.
Waaw, korota, korota, corona, korota bang. Ñi ñi am jàmm, di leen jox rendez-vous ba suba, incha Allah, for another edition of the Good Morning Africa program.
All right, jërëjëf, jërëjëf Julde, thank you very much. Naka noonu moom Modou Mohamed Niang ci taxawaay bi amati na solo. Yéen naka noonu tamit yéen askan bi ñu gërëm leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak Eye Africa toujours, surtout nag ci Good Morning Africa bi le. Ñu am mbégte lool ci safoo bi waaye tamit ci kolute bi. Di leen wax jërë ngeen jëf, yal na yendoo ak jàmm, waaye tamit ñaanal leen jàmm, masaw leen ci coono jamono ak coronavirus. Incha Allah suba ak jàmm ñu dellu ci week's final edition of Good Morning Africa here on Africa TV. On that note, we say thank you very much for the pleasure of your company. Till we see you tomorrow, inshallah. Have a very pleasant afternoon. Bye for now.
Baadiŋolu mennu be Gambia aniŋ Gambia ye banta la, m bee ŋa ɲiŋ loŋ ko TRRC be a la dookuwo saŋ labaŋo le kono. Anduŋ i la dookuwo be looriŋ meŋ kaŋ, wo leŋ hadamadiŋolu meŋ na ɲantoo tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ July karoo 1994 saŋo.